Liggéey. Nañ dem Medina, bu tell tell yi bëree rek, Siise Siise yee ñëw. Loolu Yàlla moo ko àtte. Seen baay da koo liggéey. Waxuma ñeneen ñi seen baay liggéeyum de, waaye moom daal liggéey na. Am déet? Bi xadri ma tuhibuhu tanaalu mudaaduhu fal hawmu haada xaalu. Kem bëgg rek kem jëriñu. Doonal doomu sëriñ bi, defoo itte bi bokk taalibe yi di def, tus doo ko am. Baay wax na ko, nee na bum la doy rek mooy sama baay de, bum la doy mooy sama nangam, bum la doy mooy sama nangam. Taalibe yi di xidma, nekk ci loo xam ne ci lañu war a nekk, danañ jëriñu ci loo xam ne yow doo fa jëriñu. Xoolal ma, xoolal ma seede boobu. Moo tax barke bi da koy topp ba faw. Ndaw ñi nañu roy foofu, nañu dëggal suñu bopp ci bunt ak Maulana Cheikh Ibrahim. Waaye ne man taalibe Baay la, julli sax danga koy faat. Ne man taalibe Baay la, doo sax wasifa. Ne man taalibe Baay la, doo sax xadara. Te Baay nee na yéen ndaw ñi, bu fekkee ni gisuma leen ci sàppe jumaa ji, nodd nañ, gisuma leen ci sàppe si, kon mi ngi woote julli. Lan lañ wasifa, gisuma leen ci jotaay bi, kon mi ngi woote de leen teew wasifa. Lan lañ darsu, duma leen ci gis. Nee na loo leen mën na ma defal, demeen ngeen dem, dem leen ngeen defal ko seeni bàyyi. Kon ndaw boobu muy wax mooy ñun ñii. Nañuy julli julli juróom di ko respecté. Baay nee na bu boobaa kon defut ak yow nen. Yow yaa ne yow yaa def ak Baay nen, mais moom defut ak yow nen. Dafa bëri ñoo xam ni dañuy mel ni man, kaalawu, téye kurus, tus ngalu, def ay guddal. Loolu ci kaw la rek, mais ci biir moo dàq faat waxtu, moo dàq ñàkk laazim, moo dàq nangam, moo dàq nangam, moo dàq nangam. Mais nag sa bopp du dëgg, wérut te du mës a wér. Bi zahiri sharhi wa nuurul mubin rubbu salikina bila shakkin wala riyabin. Bàyyi ci lii la ñu oo, woowuñu ci leneen. Nee na ci lii laa nekk te moom laay def, naxuma kenn nag, wax na ko ñëpp di dégg. Loolu nañ ci bàyyi xel. Dëggu, dëggal sa bopp, jub, sell, sellal. Bu boobaa fa ñu tibbaloon mag ñi danañ la fa tibbale. Te bàyyi moo ne wa maratan uxraa tarawna ajaban. Mën nga mën Yàlla mën na feeñal sax lu mu feeñalu toon ci mag ñi. Kon Serigne Alioune, loolu na ci doy exemple. Ñu ñëw ci Cheikh Omar Touré. Cheikh Omar Touré moom itamit ci ndaw la ñëwee ci Maulana Cheikh Ibrahim, mais jotoon na wër fu ne, jotoon na wër fu ne. Waaye nee na benn sëriñ laa mës a jublu, tàllal ko sama loxo mu ñaanal ma ba pare jokku ci moom. Bu dul loolu benn ijaaza boobu laa am, amaatuma beneen ijaaza, parce que dafa wër ba pare ba taseeg Baye ci lay doog a xam nag kii mooy kan. Pour wax la moom itamit dëggu gi mu dëggu woon ci Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Te moom c'était un chariatique. Dem na ba ne Baye, xam nga waxu ñàkk pexe la, te njëlbeen bi muy nangul Baye, mu ne ko maa ngi nii nag di la topp, fas yéenee jokku ci yow, waaye nag bés bu ma doxee ba gis benn yoon nga xotti ci ormay charia rek, lu mu tuuti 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 doo ma matati sëriñ. Waaye fekk Baye wax na li muy wax, wasaana illahi nafsiya dëhra laa ura amilu illa ma laysa fi charri jaiza. Yàlla moo ñoŋ sama bakken bi, moo ko aar, moo ko protégé ba du jëng mukk, du dem ci loo xam ni gërëm loowul Yàlla. Moom Cheikh Omar Touré, benn exemple bu ndaw, Baye mës na ko seet si, seeti mu koy won toolam yi. Bi mu xamee ni Baye dafa ñëw, mu def ñaari naaf, naaf bu rëy ak naaf bu tuuti. Xaw ma dugub la woon, xaw ma gerte, waaye naaf mooy taa jal, jal bu rëy ak jal bu ndaw. Mu ne ah sëriñ bi, dama kontaan ci ñëw bi, te lii mooy sa wàll ci tool bi, naaf bu mag bi mooy sa cër, man ak njaboot gi bii doy nañu. Rek bàyyi na ko loolu dafa bëri, bàyyil ma jël bu ndaw bi rek. Rek mu ne ko comme bàyyi tudd na, bàyyil ma jël bu ndaw bi. Nee na bii araam na ma tey, ñaar yëpp yaay borom. Bàyyi wax na ko ci ruwu la def ne sa alal bu njëkk ak bu mujj na doon moomeeli sëriñ bi, na doon moomeeli sëriñ bi.
Da ngay gis koo xam ni da nga koy jëriñ dëgg-dëgg jëriñ, mu xam ni yaa ngi ci soxla, mu am lu dul jeex, mu sëgg, du ko julal barke. Wala boog ah ñii de ñi ngi préparé, ñi ngi dem di defelo, yoon bi dafay metti te dafa cher, oto yi ñëw rek 600 et quelques mille la ci wàllu carburant. Yow nga defaroo fii, ñu jëriñ la dëggi-dëggi jëriñ, am lu dul jeex, nga ne ah garaaw, sëriñ bi dana débrouiller. Nga foog dana la jural barke, du la jëriñ, du la jural barke, defaloo ko sëriñ bi. Soo xamoon dëgg-dëgg bàyyi ngay xitmaal ci loolu. Moo tax Cheikh Abdourahmane Al Karim dañ koy gërëm. Waaw, xoolal li mu wax nii, moom lu jëmale faydu kanam mooy itteem. Kon loolu dañ ko war a bàyyi xel. Cheikh Omar Touré loolu moo doonoon taxawaayam, lu mu am jox na ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Beneen bi, 1948 tukki woon na dem aji Màkka ba dellu si jaar Medina di ziar Baye. Baye ne ko xam nga dafa nekkoon benn dëkk bu ñu naan Baara Tambédou, ci wetu Baara Tambédou, ci wetu mooy dëkkam boobu mu génn Baye joxoñoon ko dingi wetu Dinguiraye, Ndofane. Ndofane. Léegi am na beneen dëkk boo xam ni Baara Tambédou la, soriwul Ndofane. Sancoon na fa benn dëkk bu ñu naan Cham, foofu la nekkoon ak njabootam. Léegi bi mu ziyaara Baye jóge Màkka, demagul sax si njabootam, Baye ne ko nii boo demee ba dallu na nga dem nga wàcc léegi Ndofane, maanaam Ndofane na doon sa wàccuwaay. Dafa ñëw ba Ndofane yónnee pour njabootam ak bagaasam yépp nañu ñëw. Ba ko Baye tuddalee loolu nee na dematul dëkk boobu, foofu lay def. Waaye da ngay gis ay mbokku taalibe yu la Yàlla booleel, ñu am ak problème seen soxna sax, ñu ñëw nga yëg ko, nga wax ko, nga ne leen def, nga ne leen defal nangam, ñu ne non, c'est-à-dire sëriñ bi man nangam nangam, ba pare def lu leen neex. Barke du tàbbi mukk, da ngay nax sa bopp. Kooku joxe nga bopp rocc ci làmmiñ, loolu baaxut. Mag ñi si ñun, waaye ndawu fayda noonu lañ meloon, dañoo mokkoon. Loolu nañ ci bàyyi xel, du lu ndaw. Kan moo ci des? Sëriñ Mbay. Sëriñ Mbay foofu li ma ciy wax mooy nawle baay la, parce que ñoo bokk baay. Baay mag ko, magee woon ko 4 wala 5 at yu demee noonu. Lan ngay jàngee foofu? Bu la rëy dikkal, parce que bu ne woon kii kat Alaaji Abdoulaye moo ko jur, Alaaji Abdoulaye moo ma jur, yóbbulu ma dara, kon du mës a jëriñu. Kon daraja, nomba tànk, tur, askan, si meekul loolu sànni fële, jaayante te Yàlla tax, foofu la njëriñ di feeñ. Kon képp ku mu mënti doon, simil daraja, simil nomba tànk, simil askan, simil tur, simil lépp. Soo bëggee Yàlla, jëflanteel ak Mawlana Cheikh Ibrahim ci ki la Yàlla boole. Bu ko wan ni man maay doomu diw, bu ko wan ni man am naa nangam te amagoo ko, bu ko wan nangam, bu ko wan nangam, bu ko wan xam-xam, bu ko wan dara. Demal nga jëriñu. Boo ko defut doo jëriñu. Moom bi maa Alaaji Abdoulaye génnee àdduna, dafa ñëw ci Baye ne ko: Baye, bés ni ki tey, ah, dama fas yéene nekk sa ron, nga mottalil ma sama njàng. Baye ci teggin ba 22 ans, fekk kële amagut sax 18 ans wala ci 17 ans yooyu laa. Mu ne ko demal ci xalifa. Mu ne ko: Baye, man yow laa taamu, demuma ci xalifa. Soo ma bëggut a jàngal, man danaa dem Mauritanie jàngi foofu. Waaye ëllëg yawmal xiyaam bu ñu tasee ak Baye, fexeel ba layoog loolu. Baye ne ko kaay, bismillah, kaay. Lu doy waar. Baye nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba mel ni mu mel. Mu doon kéemtaan ci xam-xam ak maxrifatu billah. Yàlla may ko fasaaxa bu jéggi dayo, ànd ak daraja yeeg yépp. Mu ne daal sëriñ bi kenn la. Taalibe yi nag tàllal naa basan yi te toog naa. Te loolu la wane, njabootam loolu lañ wane ba léegi. Dem na ba yenn yi dikkal ko. Wax boobu ñuy Baay du waxu Baay, waxam la. Fala aarifa ila bi baabiya waaxifun udir wa usi turan bi faydati. Moom nee na kenn du xam Yàlla ndara jaaroo ci buntam bi. Coow li jug, ñu dem boole ko Baay. Baay oolu ko, ne ko: "Ah, Sëriñ Mbay, li may dégg yaa ko wax." Mu ne ko: "Lan?" Mu wax ko abiyaat bi. Mu ne ko: "Maa ko wax, mais sa maqaama laa taxaw wax loolu." Subhanallah, gis nga niñ delloo amaana ji. Moom borom cër la woon, waaye moom itamit turam dootul fayati ba mukk. Baay am na ñu mbokkal ndey ak baay, am na ñu mbokkal baay, waaye Sëriñ Mbay moo ciy càppaaculi bi. Loolu la Yàlla àtte, loolu la Yàlla àtte. Te tey jii fi nga xam ni njabootam foofu lañ nekk, pays la, ñeneen ñi déggatoo ci kenn. Mu des Serigne Ousmane Ndiaye. Serigne Ousmane Ndiaye, 39 ans la génn àdduna. Takkuma nag ban at la ñëw ci Maulana Cheikh Ibrahim, waaye teel na, parce que téere yu bëri bàyyi ak ko jàngal. Dafa teel a ñëw ci Baay, xale la woon, waaye Yàlla feeñal ci moom karaama yu doy waar yoo xam ne dafa jéggi dayo. Waaye moom benn càkku téef la daan am. Mu ne: "Yow Yàlla, man daal naa doon photocopie sëriñ bi, wala sax yow Yàlla daa doon jëmmi sëriñ bi." Xam nga loolu dafa doy waar. Bëggul dara, namul dara, sàkkuwul dara, jugul dem ci dara lu mooy moom na doon sëriñ bi rek. Sëriñ bi mooy léppam, léppam sëriñ bi la rek. Moo tax Yàlla fay ko fay bu rëy. Moom dem na ba ne, dem na ba di def ay mbir yoo xam ne dafa kéemtaane. Siru tayu boobu ñu doon wax ci Seydi Alioune Tamasini, moom dafa daan feeñ ci moom. Mën na jóge bii dëkk, même pas 5 minutes mu dem ci beneen dëkk boo xam ni c'est à 70 kilomètres. Ñi ngi nettali ci taarix, nee na am na benn dëkk boo xam ne dafa julli suba teel jiite fa, demaat ci beneen dëkk boo xam ne 70 kilomètres la, jiite waat fa suba teel. Kooku eggoon na ci foo xam ni bàyyi nee na maqaama bu ma teg sama tànk ba séq di waaj a dem fenn rek, tànk Ousmane Ndiaye ñëw na fa. Waaye dama ne ñaanama nangu rek. Bi barxaama ëkkli suma shurbi wa malbasi wa ibraadu xalbi wa huwa kulli wa juslati lisaani wa sam'i suma ayni wa këlkëli wa ayatil bishri fi huduri wa haybati. Ay ya rabbi faj'al li wisaala habli bi habli musdahri bila sunyati kalla laxat jalla munyati. Nee na Baay mooy suma lekk, Baay mooy suma naan, Baay mooy suma koddaay, Baay mooy sama dayob mbékk. Léppam Baay la, da koo joxoon Baay. Dem na ba oo benn imam bu nekk Gàmbi, xaritam la woon, imam Ibrahima Danfa, xam naa mbokk soxna Aminata Danfa la. Mu ne ko: "Imam Ibrahima," mu ne ko: "La bayk Serigne Ousmane." Mu ne ko: "Man su may dee du ma am karaw bu weex, karaw bu weex du am sama yaram." Kon mi ngi koy wax ni ndaw lay dee. Mu ne waaye na ngeen xam ni bés boobu, na ngeen xam ni wàlliw bu mag génn na àdduna, wàlliw bu mag. Bàyyi toog na ba ne su du toon man, Serigne Ousmane Ndiaye lay doon. Waaye ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka, ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Kon lan moo ko may maqaama yooyu? Jeex bi mu jeex ci sëriñam. Mu fàttali la ki nga xam ne man moom laa koy tëkkalanteel, mooy Seydi Arabi Damrawi. Jeex bi mu jeexoon ci sëriñam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, da daan gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 24 fois par jour. Mu ne ko: "Lawlaa mahabatuka fii tijaani." Lan la ko ci tegal? Ah, maaraaytani xattu. Mu ne ko bu fekkoon ni duutoon mbëggeel bii nga xam ni bëgg nga ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, kon dooma mës a gis. Kon ndekete bëgg googu nga xam ni bëgg na ko Seydina Cheikh moo ko may maqaama mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Du ay wérdam, du ay naafilaam, du ay xëlwaam, du njàngam, du daraam. Du njàngam, du dara. Kon bëgg gi nga xam ni da koo bëgg sëriñam moo ko may maqaama boobu. Loolu nag moo dal sëriñ Ousmane Ndiaye.
Moo dal Sëriñ Ousmane Ndiaye, moo tax Yàlla may ko cër boobu nga xam ne moom la ko may. Maalaaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu, maa Mouhamed Abdallah, maamam la ci ñaari côté yëpp. Toog na mu ne lii di xam-xamu tafsir, lii di xam-xamu hadis, lii di xam-xamu siira, jàngewuma ko ci benn doomu aadama. Ne ko: "Ah sëriñ bi, noo def ba xam ko?" Mu ne: "Sama mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane moo ma tëbb ma am xam-xam yooyu." Kon ndekete mbëgg sa sëriñ te bëggantuwoo ko dana la indil ay waari daal ak ay may yoo xam ni boos càkkuteef du la ko jox. Ba léegi ci ndaw ñi na ci doy tegtal ci tënk lettre bi nga xam ni Baye moom la bindaloon jeunes yi 1963 pour ñu jàngi Caire. Boobu Seydi Mouhamadoul Mahi mi ngi ci woon, Cheikh Mouhamad Nazir mi ngi ci woon, kii nga xam ni mooy Serigne Ahibu Niass mi ngi ci woon, Mouhamadul Amin mi ngi ci woon, Serigne Mamoun mi ngi ci woon, Pape Makki mi ngi ci woon, Imam Assane mi ngi ci woon. Ci lettre boobu rek da ngay gis dénkaane Baye ci ndaw ñi. Ci lettre boobu da ngay gis ndénkaane Baye ci ndawu fayda, mooy li nga xam ni moom la parrain bi doon junju sànq, mu ne am nañ ci part de responsabilité tigi, am nañ ci part de responsabilité. Li mu tijjee lettre bi moom Maulana Cheikh Ibrahim dafa wax mu ne: "Wattaqullah yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim." Boo ragalee Yàlla rek, Yàlla xamal la. Ndekete xam-xam yaa ngi koy amee ci ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla rek, Yàlla xamal la, ndaxte Yàlla moo xam lépp lëf. Mu ne ragal Yàlla. Te nee na ci lettre bi njëlbeen bi mu ne damay layanteeg yéen biir: "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin." Dee leen fàttali, ndaxte fàttali dina jëriñ ñuy gëm. Mu ne maa ngi leen di dénk, boo leen demee bu leen gàttañlu, na ngeen def itte ci sàkku xam-xam. Def leen itte ci sàkku xam-xam. Baye xam nga naka la tënkee? Nee na xam-xam daal ndekete mooy njiit. Al ilmu huwa al imam. Ku bëgg a doon njiit ëllëg rek, sàkkul xam-xam. Lan la ci teg? Mu ne Yàlla wërsëgal nañu téeréem bii, yéen ñëpp wattu ngeen ko, bi di seen dënn. Teraanga la boo xam ne Yàlla moo koy maye, may nañu ko. Boo leen demee ci dëkk boobu nag, def leen téere bi mu doon seen wéttal, te bu leen ko échanger ak leneen lu ko moy, ndaxte yellut ci borom xel mu jël lu am valeur di ko échanger ak loo xam ne tekkiwul dara. Kon mi ngi leen di tënk pour ñu tënku ci Alquranul Karim. Hadisul xudsi bi nee na kitaabun minallahi. Déedéet, Mawlana Cheikh Ibrahim moo wax loolu, waaye ci Alquran hadisul xudsi bi dafa wax mu ne huwa habdullahi matin wa nuruhul mubin wa huwa zikrul hakim wa huwa siratal mustaqim. Mooy huwa habdullahi matin, mooy buum gu dëgër gi, boo ci jàppee rek dalay leer ni beneen cet bi Yàllaa ci jàpp, boo bàyyiwul da nga yegg sa borom. Wa nuuruhul mubin, jamono ji dafa lëndëm, del tegtaloo Alquranul Karim, moo lay niital sa yoon nga xam foo war a jaar. Wa huwa zikrul hakim, mooy waare bu xareñ bi. Wa huwa siratal mustaqim, képp ku bëgg a tegu ci siratal mustaqim, moo yoonu xéewal, moo yoonu teranga, da nga tase xéewal yeeg teranga, jàppal ci Alquran. Moo tax li mu waxoon ndaw ñi, xam nga tubaab yi malgré tout commencé woon nañ gagner sunu jeunesse bi, commencé woon nañ leen jël, parce que courant de pensée yi fi nekkoon moo bëri. Ñii nañ ne ñoom daal ay fans Napoléon lañ, ñii ne ay fans Lénine lañ, ñii ne ay fans Karl Marx lañ. Sunu ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, sunu paa yi, seen colin sax dafa uteeg léegi colinu dëkk bi. Ñi ngi sol comme soviétique yi ni ñuy solo, seen coiffure kazalika, seen kàllaama, seen lépp a changé. Ay tubaab lañ yoo xam ne der bu ñuul la ñu yore. Koo ci gis mu naan la man léniniste la, man marxiste la, man daal courant Napoléon bi daf ma neex. Ci loolu lañ doon identifié wu. Waaye bàyyi bi mu yëgee loolu dafa bind: fama Napoléonun aw Léninun wa markasun bi muuxan ilayi xan li anka qabala kitabun min Allahi jalilun jalaluhu hadimun wa baaxi la yaxaafu zawala. Mu ne nii Napoléon avec son code civil, ni Lénine avec son livre rouge, ni Karl Marx avec sa doctrine du marxisme n'ont reçu la révélation.
La vérité ne sort que par le Coran. Nee na lii di Lénine, lii di Karl Marx, lii di Napoléon, nee na wax yu bi wàccut ci ñoom. Ñoom ay xel la ñu yore rek di ci xalaat, te théorie yooyu ñu indi, balaa ñoo dee sax da nga gis yeneen théorie ñëw nasaxal ko. Nee na dëgg ci Alquran lay génnee, parce que waxu borom bi la, te borom bi dafa des, dafa sax. Kon dëgg googu, kàddu googu dafay des, dafa sax, te dafay sax. Ku bëgg njëriñ rek, tënkul ci Alquran. Kon mi ngi doon ñaax doom yi nañu tënku ci Alquran, bañ koo échanger ak lenn. Mu ne mooy tëddiku leen àndandoo yu bon yi. Olof bi dafa na bëy dafay ànd ak moroomi bëyam, bu ko deful rek ànd ak cere, bu ko deful rek toskare ñeel ko. Fonk leen seen mbokku aarif yi, ñoom ñooy seen doomi baay. Loolu la Ibou Diouf wax. Ñax bu tooy, ñax bu wow dana dem ba lakk ñax bu tooy. Bàyyi teg ci ne: dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Wax ma kan ngay àndal, ma wax la yaay kan. Qui se ressemble s'assemble. Ñi bokk rek ay ànd. Kon mi ngi leen di tere àndandoo gu bon, rawatina àndandoo bu bon bu jigéen. Daf ko fa tudd. Mu ne te maa ngi leen di moytandikuloo cigarette. Ne taalibe Baay laa di tux wérut, dafa araam ci tarixa bi. Jeunes yee tax may wax. Te Baay nee na li ñuy wax nii yëpp ak ite bi ñuy def nii yëpp, mag ñi taxut de, ndaw yee tax may wax. Baay da ko wax. Mu ne parce que mag ñi xam nañ li leen di xaar, te dee leen di xaar, ñi ngi ci lu gërëm loo Yàlla, parce que yàgg-yàgg dañuy dem. Ndaw ñi nag ba léegi ñoo xamagut li xew. Mu ne moytandiku leen cigarette, dafa araam ba pare, dafa ñaaw ci tur bi, ñaaw ci jëmm ji, ñaaw ci melokaan bi. Mu ne moytandiku leen vice yi, yenn yu xeebu yi, bu mu leen ko jaral. Te foo leen dem, sàmm leen seen der, sàmm leen seen réew, parce que boo leen defee dara safaan, duñ ne diw moo ko def, dañ naan sénégalais bi. Mu ne na ngeen góorgóorlu, fànnu xam-xam yépp na ngeen ko jéem a peeg, ba nga xam ne boo leen di dellu si fii, danaa gis ci yéen ay avocat, danaa gis ci yéen ay professeur, danaa gis ci yéen ay yarekat, danaa gis ci yéen ay wootekat ci diine l'islam, danaa gis ci yéen ay borom xam-xam yoo xam ne ay mufti. Waaye tey jii dama ne loolu mu doon lim yëpp daje na tey ci xadimul umma, muy Maulana Cheikh Mahi Cissé. C'est un éducateur, c'est un professeur, c'est un prêcheur, c'est l'avocat du peuple, c'est le serviteur de la umma. Serigne Mahi Niass Al Khalifa, Imam Assane ci tànk yooyu la nekkoon. Serigne Mamoun ci tànk yooyu la nekkoon. Serigne Mamoun demoon na Darfour jamonoy Abdoulaye Wade, ñi dañ koy fàtte. Ba mu jaxasoo 2008, moo dem moo ko réglé. Mbir mi du lu bees. Il faut que ñu nangul bàyyi, c'est pas la solution. Tey jii al Khalifa wala boog xaadimul umma, li mu mën nii ci ndawam lañ ko tàggatee, moo tax mu feeñ. Moo tax mu feeñ tey. Kon ndaw ñi, à commencer par moi-même, nañ leen dabaatu weesut mag ñi xam ni moom lañ, ñoom la ñuy tudd ba léegi, ci lii lañ nekkoon, ci njub, ci mbaax, nañ leen ci nekk, parce que loolu mooy jëriñ. Li mu tëjee lettre bi dafa am solo. Dafa tëjee suratul asr: wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mi ngi giñ ci tàkkusaan. Su la neexee nga ne mooy jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su la neexee sax nga ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, parce que Baye mooy tàkkusaan. Fajar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa sedd, dafa neex, dafa dal, dafa teey. Loolay xaalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tisbaar dafa tàng jër, le soleil est au zénith, xaalu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Waaye tàkkusaan mi figue mi raisin, tàngooran ci seddaayam ci biir, kookoy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax naar bi mu ne ko: yow nan nga def ak yonent bi ak Cheikh Tidiane? Mu ne ko: xam nga ñar? Mu ne ko tigi. Mu ne ko: indil ma soow ak ndox ci ñaari kaas mu fees. Mu ne ko: boo leen bëggee jaxase nooy def? Nen rek. Mu ne ko: da ngay ut bool bu gën a mag nga sotti ci seen ñoom ñaar, jaxase leen. Mu ne noonu laa mel ak Mawlana Rasulullah, noonu laa mel ak Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Boo lambee bàyyi rek da ngay tas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo lambee bàyyi tas ak Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu.
Moo tax Ibou Diouf ne ko baraaye ba sàngoo palmaan bi indi ngëlëmaan, ku la réeree lab ci waylun Sidi Barxaamaay ñu.
Ku la réeree lab ci waylun Sidi Bara am na baraay bi sangoo palmaan bi dindi ngëlëmaane, ku la réeree lab ci waylun Sidi Bara am na dem bi ak del ci bee jeexal fu dee yi soodaan mool bi bag bi tàmm nga mbaal. Sidi Bara am na dem bi ak del ci bee jeexal fu dee yi soodaan ka nga doon sañuñ koy wax. Sidi Bara am na kan cootul xulom bi jaaxal nga Ibrahima Jóob ka nga doon na sañuñ koy wax. Sidi Bara am na yaafin suuf si Madina sa lañ fa joon te kenn ma mooy bàyyi rena siyaara daaw gëm leen. Sidi Bara xam na suuf si Madina sa lañ fa jiwoon te kenn ma mooy bàyyi rena siyaara daaw gëm leen.
Jërëjëf.
Sidi Bara am waay.
Jërëjëf. Donc Maulana Cheikh Ibrahim, ci point bi nga xam ni moom lay daanelee mooy que ni toog na, ñun ñëpp ñi ngi réclamé wu ni ñun ay taalibe Maulana Cheikh Ibrahim lañ. Moo tax monsieur Koundoul a été très prudent, waaye man rafet naa njort ne taalibe Baye nga. Moo tax mu ne soppe laa. Baye dafa ne ñu bëri ñi ngi wax ni man ñoom taalibeem lañ. Mu ne waaye na ngeen xam ni sama taalibe moo gën a jafe kibritul ahmar, mercure rouge. Nañu bàyyi xel li mu waxoon. Nee na bu may wax ndaw ñee tax may wax, mag ñi ñoom xam nañ leen di xaar ña nga ca te ñu ngi nekk dee. Ndaw ñi ba léegi ñoo xamut li xew. Bàyyi nee na suma taalibe moo gën a jafe kibritul ahmar, mercure rouge. Xaalis rek dafa jafe gis ci jamono ji. Ku doon génnee xaalis da ngay kocc kocc, doo ko nangoo weer. Mercure rouge nag moom la ñuy defaree xaalis. Fii leer na ma kenn musu cee teg bëtam, dafa jafe. Bàyyi nee na moo gën a jafe mercure rouge. Mu ne waaye suba taalibe nag mooy ki nga xam ne dafa fees ñetti ndabu leer yi. Ñetti ndabu leer yi dafay delluwaat rek ci li mu waxoon. Koo xam ni bu ñu wootee ci jumaa ja du ma la gis ci sàppe si, charia ngoog. Koo xam ni bu ñu laree jotaayu wasifa bi du ma la gis ci mbooloo bi, tariixa ngoog. Koo xam ni darsu bi du ma la ci gis, xaqiiqa ngoog. Foofu la lay joxee yu sew yi. Kon nga gis ni ñett yooyu fa lay taxaw. Koo xam ni lislaam nekkul ci yow, tariixa nekkul ci yow, faydu nekkul ci yow, kooku doo taalibe Baay, wooyal sa bopp leneen. Ñett yooyu nag fexeel ba mu nekk ci yow. Bu nekkee ci yow rek rafetal njort ne ci njaboot gi nga bokk. Kon li mu waxoon, isnayni la laysa minna wala min tarixi fi shay'in majzubun lam yuslak wa saliku lam yujzab. Ñaara ngi nii bokkuñu ci man, bokkuñu lenn ci man. Mooy koo xam ni dafay sellal mais ba léegi xemama gudd li ci péeyu Yàlla bi, ak koo xam ni egg na ba pare góorgóorlu wut xuus, egg ba pare taxaw. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Li mu wax du deñ. Nañu fexe yootu doon taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Fi nga xam ne mi ngi ñu fay xaar xam nañ ko. Bàyyi nee na li ngeen bëgg xam naa ko. Ndaw ñi lay waxal de, nee na li ngeen bëgg xam naa ko, waaye fexe leen ba nekk ci li nga xam ni man loolu laa bëgg. Te bàyyi lan la bëgg? Wax na ko, nee na iza saluqa ma baynakum wa bayna rabbikum wa mawlaakum faxat balagtuhum haayata fi ikramin wa ila fala ajata yib siwaaw. Boo leen demee ba jàpp ni war ngeen ma delloo njukkal, am na ñu naan bàyyi dañ ko war a delloo njukkal di def ay jotaay ak yooyu baax na, mais am na lu ko gën. Fexe ba mel ni bàyyi bëgg nga mel mooy delloo njukkal bi nga xam ni yegg nga ci xaaya bi. Mu ne boo leen demee ba jàpp ni war ngeen ma delloo njukkal, te ankañ dañoo war a delloo njukkal Baye Niass. Mu ne na ngeen fexe ba seen digganteeg seen borom éwén, ngeen rafetal seen digganteeg seen borom, mooy topp ndénkaane yi, bàyyi tere yi, def ko ni mu neexee Yàlla, mais pas comme yow ni mu la neexee, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Mu ne bu boobaa nag fexe leen ba seen digganteeg seen borom éwén. Bu yéwénee rek egg ngeen ci dayoo delloo ba njukkal. Bu dul loolu doyloo naa Yàlla wëlis leneen. Ndaw ñi, Mawlana Cheikh Ibrahim fowut foluwut. Folklore bi dafa commencé bëri ci pays bi te dara du ci dëgg.
Yegg naa ci Yàlla du ma julli, yegg naa ci Yàlla damay bafuwee mbir yi nam ma soobee, ndax man di ci Yàlla. Ki woote faydu de juróomi waxtu yépp ci jumaa ji la ko daan jullee, wasifa bi moo ko daan jiite, mësta xotti ormay sharia. Foo ko fekk mi ngi ci jub ak jubal, sell sellal, te eggoon na ca njolloxtoon ba. Ñun nag ñoo bëgg, suñu bëggee mbëggeel googu bu mu ñëw rek ne dañoo bëgg bàyyi. Innal muhibba liman muhibbu muti'un. Rabitatul adabi nee na ki ne dafa bëgg, maa ngi xippi sama bët di xool ndax am loolu wér na. Boo bëggee bu dëggoo rek da nga topp ki nga bëgg ci wax ak ci jëf. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, Yàlla na Yàlla nangu jotaay bi. Taaru na, nit ñi ñëw nañ. Yàlla na Yàlla fajal ñu ci sunu mboole mi aajo yi. Yàlla na Yàlla yaatal daayira bi. Képp ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla fajal la sa aajo ci zahir ak ci baatin. Yàlla barkeel jotaay bi, barkeel guddi gi. Yàlla nañ ko yàgg di teewe, te Yàlla nañ ci laq ngërmande Maulana Cheikh Ibrahim. Bëri na ku woote jotaay ne da ngay xitmaal Maulana Cheikh Ibrahim te fekk sa bakken la wala sa poche. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa ma dalika lana bi aziz, walhamdulillahi rabbil alamin.